Ñu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal xaq te di leen balu àq, di ñaanal nag mboolem jullit yëpp, di sàkku jullit itam ñu di ñu ñaanal jàmm, di siyaare mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji, di ci jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, ndax danaa di faral di wax ne bu ñu siyaaree benn taalibe rek, taalibe yëpp mat na, waaye bu ñu siyaaree genn kilifa ak diine itam, siyaar bi mat na ci kilifa diine yëpp, ci bépp tariixa nag. Di ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, di ñaanal jullit yëpp, di am nag mbégte ak kontante ci dellusiwaat ci seen émission bii nga xam ne moo di Jataayu Mukallaf. Ñu baaxoo ko def fii nag ci alazhartouba.com, muy waxtaan woo xam ne dañ ciy waxtaane lenn loo xam ne ci jikkoy doomu aadama yi la. Tey nag mel na ni ñoo ngi tànn thème boo xam ne moom la ñuy wax def te Yàlla tax, ndax bari na def-def yoo xam ne nit a nga koy def, jàpp ne Yàllaa tax, wala moom mu defe ne Yàllaa tax, te Yàlla mu ne su ko nax. Ni ngeen ko xamee nag, waxtaan wi noo ngi ciy ànd ak kii nekk sama càmmoñ, muy Sëriñ Bassirou Seck. Noo baaxoo ànd émission bi war a jëm nag tey ci def te Yàlla tax. Am nañu nag tey gan goo xam ne it gëjoon fii naam, waaye nag waxtaanam la téléspectateurs yi doylut, muy Sëriñ Massamba Seck, ñu naan ko Mass Seck, nekk Daaru Marnaan, kër Sëriñ Cheikh Awa Balla. Xam ngeen ne ci jamono yu ñu génn seqoon nañu ak moom waxtaan, mu defoon waxtaan ci li nga xam ne moo di jom. Tey nag ñu dellu siwaat ak moom, war koo laaj ci li nga xam ne itam mooy def te Yàlla tax, ndax bari na def-def yoo xam ne, Sëriñ Bassirou, dañ koy tudde Yàlla, waaye Yàlla nekku ca.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, ñu ngi nuyu waat comme ni ñu koy waxee, delloo ñëpp ab delloo la nuyoo bi, di nuyu it suñ mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn. Comme ni ñu koy waxee rek, dem ci suñ kilifa gu mag gi nga xam ne boo ko tuddee ni nga koy waxee, tudd nga ñëpp, ñu siyaare ko, muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Bu ñu fa jógee nag, ñu dugg Daaru Minam rek, ñu siyaare waa kër Cheikh Mouhamadoul Bassir, siyaare Maam Thierno Mbacké itam di sama wasila, di siyaare waa Mbacké gépp, maanaam mboolem askanu Xaadimu Rasuul bi. Kon xam naa ni ñuy daal def rek, ñu daal di ñëw ci comme ni nga ko waxee ci thème bi nga xam ne tey moom nga indi, muy thème bu am solooti, thème bu am solo. Wax dëgg Yàlla, yi ngay tànn thème yu am solo la. Yal na ñu Yàlla dimbale ci ñu di ko déggee ni ñu koy waxee, te Yàlla dimbale ñu ci ñu di ko jëfee, ndax def ta Yàlla tax, sëñ Ibrahima, dafay lu am solo, ndaxte dafa mel ni léeg-léeg nga gis def-def boo xam ne day nuru lool def te Yàlla tax, te ak wuute xaw ca am. Waaye xam naa ni ñuy def mooy balañ ciy sori daal, ni ñuy def mooy ñu déglu ki nga xam ne invité nañ ko tey ngir mu war cee def waxtaan. Bu ci defee waxtaan ba noppi rek, bañ gis, bañ déglu waxtaan wi, luñ ciy tàbbal ñu dokk cee mën a tàbbal. Kon Ibrahima, ma delloo la kàddu gi.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck. Defe naa ne def te Yàlla tax yaatu na, moo xam def-def boo xam ne ci alal la, wala def-def boo xam ne ci doole la, wala def-def boo xam ne ci làmmiñ la, ndax lu ca nekk nit dana ko def, tudd ne lii may def Yàlla rek, rek Yàlla rek a tax, fekk na am na leneen lu mu lax bàdd ci biir def ba. Benn, bëgg na ko ko wax, wala bëgg naa siiw, wala bëgg naa wane boppam. Waaye duñ mën a sori ci wax ji, ndax dañoo am invité bu am solo bu ci war a waxtaan, muy Sëriñ Massamba Seck. Balay boobu nag nu dem resi, ndax sunu sponsor boobu nga xam ne moom la ñu baaxoo àndal, muy Kool Touba, ñu déglu leen.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de, même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Call Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji, Call Touba mu amul morom.
Call Touba kay xéewal.
Ah, Call Touba mi baax na fi kat. Mu ngo kon defe naa Sëriñ Bassirou, dégg nga fi nga xam ne tey fi la ñu dooree waxtaan wi, te moo di def te Yàlla tax. Danoo bëgg a jébbal nag kàddu gi ki nga xam ne moo di Sëriñ Massamba Seck, mu ñëw ak nun ci def te Yàlla tax.
Maa ngi sant Yàlla ak yonentam, di sant Cheikh Awa Balla ak maam Thierno mi xalifaam fii ci kër Cheikh Awa Balla gi ngeen ma fekk, fi ngeen ma fekkoon. Gërëm naa leen baax yéen waa Touba Al Azhar point com, Ibrahima Ndiaye ak ñi nga àndal. Bi ngeen dellu siwaatee te Yàlla dogal ngeen fekkaat ma fi ci jàmm, maa ngi ñaan Yàlla jàmm Yàlla na sax. La ma ubbi woon rek laa ubbiwaat ci waxtaan bu njëkk bi ngeen fi ñëwoon. Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Amin. Noo ngi sant Yàlla, di sant yonent bi. Lii ngeen ma laaj nag lu mat a laaj la, ndax àddina moo fa toll. Fi mu nekk nii, àddina àgg naa nit ñi foo xam ni jënd jëf joo xam ne Yàlla kese rek a tax yombatut. Li ko waral mooy ñi jiitu sunu kanam ak ñi nu jiite danoo bokk ci benn néeg bu ñu ne, te kilifa ak kaw yilif day am kiiraay. Su ko defee jëf bu jógee jaar ca ka ñu yilif àgg ci kilifaam, àgg ci Yàlla. Jëf ci Yàlla tax nag daa doon loo xam ni sunu boroom da koy bàkkoo. Sunu boroom day bàkkoo jëf ci Yàlla tax, ndax wax na ci Alxuraan ni mboolem ñi nga xam ne si ñi ngi jóg di jëf ci seen doole ak seen kàttan ak seen deret ak seenu ñaq ngir Yàlla, su ngeen bëggee xam way texe ya, gaañaa nga noonee. Mi ngi waxaat nag ni su ngeen bëggee xam nan lay mujjee ki jël alalam def ko ci Yàlla, def ko ngir Yàlla, joxewaat na diggante moom sunu borom ak baykat ba. Boo demee ci Alxuraan mi ngi wax naan, bismillahi rahmaani rahim, ma ngi wax naan masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin yudaa'ifu liman yashaa'u wallaahu waasi'un aliimun, ci sootu Baqara. Sunu borom ma ngay xamale ni ñiy jëf jëf ju baax tama tax man mii seen borom, yéen ñi jëf ak ñi jëfut, bu ngeen bëggee xam fan lay mujjee jëf ja ak borom jëf ja, na ngeen ma xool sama digganteeg baykat ba. Ndax baykat ba jëloon aw jiwam sànni ko ci suuf, suuf su wow koŋŋ, daa gëmoon ne ma maa talal suuf si, mu sànni ko fa di ma fa xaar, ma tooyal suuf, saxal ca juróom-ñaari pooso, pooso bu nekk génne juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp. Daan ne man Yàlla nag may fulandee lu ma soob, lu ma soob lay fulandee. Loolu mooy baatu li may saaw ba mu wax ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin liman yashaa wallaahu yudaa'ifu liman yashaa, wallaahu yudaa'ifu liman yashaa jooju nag moo yemul fenn. Yàlla mooy fulandee nu ko soob, nu ko soob lay fulandee. Kon képp kuy jëf-jëf ju baax, fa la sa borom joxe na la, xool ko fa. Soo gëmee ni li ëpp ci li ñuy dunde ci réew ma mën a nekk mbay la mbaa sàmm wala napp. Yàlla mooy fulandee mbay, mooy fulandee sàmm, mooy fulandee napp. Moo na sàmmkat bi day jëpp ak juróom rek topp ci kawam, Ko ci tàbbal ko ci àll bi, jur ga di for rek. Wóolu na Yàlla ni Yàlla du posé ne mel ni ñax, juróom gi di ko lekk di dee. Wóolu na Yàlla ni ñax mi ci àll bi yëpp jur gi danañu xàmmee bi ñu war a lekk ak bi ñu war a lekk. Yàlla mi leen bind moo leen ko xamal. Bu xar mi ëmbee du dem ci benn docteur wala wut fenn garab, day gëm ne Yàlla mi ko may kuy tëb ko mu ëmb, Yàlla mën na ko may mu am doom. Buy am doom du ko assisté, mën naa am doom ci digg àll ba, mu yegg gis xar mi wala nag wi wala fas wala lu moo doon ñibbisee ak doom ju ndaw, mu ne alhamdulilah alamin. Loolu Yàlla rek moo ko seq ak ke jëf ngir Yàlla. Baykat bi tam bu sànnee aw jiwam, buy faraasu, day jël xale bu tuuti bu toll ci ay 8 at, yen ko jiwu wa, ñu yenn ko comp di ko tas ci àll bi. Àll bi kat nag bu wow koŋŋ, àll ba kat ay cokkeer nga fa yuy for dugub, ay melentaan ak ay xorondoom di gas di for dugub ji, waaye Yàlla dana leen um bañ bàyyi fa jiwu wa, Yàlla taw ko, saxal ko, génn ci juróom-ñaari poso, génn juróom-ñaari gub bu wër ci 100 pepp mbaalu ko soob. La gone nga yenn woon yóbbu ci àll ba, buñ koy delloosi dañuy daal di wut oto wala ñu wut ay saret sëf ko ci di ko indi, di ko roy ay fan, maanaam ay fan. La gone ko yenn woon di ko yóbbu, buñ ko nàkkoon du regg waa kër gi, waaye bu dellu si waatee, buñ ko sànni ci àll bàyyi ko Yàlla, bu dellu si waatee sunu borom dana leen ca may tono joo xam ne man ca dund dana ba déwén gën a jiw wu tolli wa jiwoon daaw. Noonu la sunu borom di seq ak kii jëf alalam ngir Yàlla. Kenn mës ta gis nag baykat bu bay ba yàgg maanaam sama gerte gi kat, maanaam sama tool bi kat Yàlla tawut, xaaral ma jël ab raakol roose ko wala ma jéem a wala ma day ñaan Yàlla rek. Sëñ Ibrahima, sunu borom du juum. Ñi nga xamee ne si dañuy jël seen wërsëg ku leen Yàlla wërsëgale, ndax ñeent dërëm rek moo lew: dërëm bi nga donn, bi nga ñaq, bi ñu la may, bi ñu la sarax. Ñeent dërëm yi foofu duggee sa loxo lew na borom loxo ba. Waaye dërëm bu ko juróomeel bu nekk ak nu mën a tudd, bu tudd may, tudd ñaq, tudd dono, tudd sarax, dërëm boobee mënta lew borom. Waaye dërëm yu lew yi de, boo ko téye, lépp loo ci liggéey te Yàlla tax, Yàlla dana loo ko fay bu ëllëgee loo xam ne dana la doy yaa sa njaboot. Waaye jamono ji léegi ni ñuy defee ak a wuuteeg def ngir Yàlla. Da ngay fekk benn borom wërsëg woo xam ni daa dëkk fii ci Touba, dem Ndakaaru wut fa ay toolam, bu dimanche mu ñibbi si Touba, dellu Ndakaaru lu jënt am wërsëg wu rëy ak yaxantoom, fekk koñ bu manqué jàkka, mu def fa jàkka ba noppi na ilimaan bi dee ma ñaanal. Bu ndajaloo ñu wàcc kaamil na ñaanal diw mi fi def jàkka ji. Yàlla taxut, da ngaa weexal nit nag. Bu lekk see weexal sañ na laa ñaanal. Waa koñ ba lekk lañ sag weexal, dañu wàcc kaamil ngir yow. Waaye boo ko def ngir Yàlla, da nga def na sama gaa yi defoon. Daa am ñoo xam ni dañoo bokk fu ñuy liggéeyee. Bu weer dee ñu dem ca magasin ba jënd seen ravitaillement indi ci kër gi. Ñu def ko ba am ay at, kenn ka retraité, morom ñu ne ko: "Yow retraité nga?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaye nag bul wax sa waa kër na retraité nga, ndax dañuy tiit." Mu ne ko: "Nu may def nag?" Mu ne ko: "Del xëy rek, lu usine bi liggéeylu ma fexe bañ jox la ko, waaye saa yoo xëyatee rek na nga xëy si, ndax mag sax xëy toog baaxu ci ay yaramam, baaxu ci yaramam, baaxu ci wér gu yaram." Mu ne waaw. Waaja di def su jënd, su fayee ko, buy jënd ravitaillement, jënd lu toll ne la waaja daan jënd, jëndaale bosam. Bu toogee ba xaaju guddi, ba suuf sedd guy, mu yenu lim attan, yan doom ji lim attan, ab taawam, ne ko: "Jëf ji na Yàlla rek a tax, bu ko nettali àddina, bu ko nettali yomal xiyaam, na ko Yàlla rek gis. Dama cee néew doole, moo tax ma nga gunge ma ci, dama la ko bëgg a jàngal ndax maa la jur." Bu ñëwee teg ko ca buntu magasinu waaja, bale ay tànkam dem, bind ab la teg fa daal ne: "Diw, Yàlla moom mi la embauché woon dàqagu la, retraité woo ci moom, sab dund ngi noonu."
Waa ji bu xëyee jàng lettre bi, ne jabar ji kaay jël ravitaillement bi dugal ci magasin bi. Jabar ji foog ni daa fayee ko ba dugal ravitaillement. Moom tam mu jël lettre ba denc xëy bu ko laajtewul ko koy def. Gëm na ne Yàlla mën na lii, gëm na ne lii Yàlla mën naa wàcc ci kër jàmbur, indi ay saako ceeb ak meew ak diwlin teg fa lettre, gëm na ne Yàlla mën na ko. Kon du soxla mu laaj naan koo ko fi def. Kay du ko yónni kenn bëccëgu dara kaamu ñu koy gis, da koy def ngir Yàlla, waaye da koy jàngal doomam nag ngir doom ba léegi mën ko continuer, ndax xamul moom kañ la fi jógee. Ba Yàlla dogal ñu dem ba yàgg nag, kañ doon defal yiw wa jëkk a faatu. Xam nga Yàlla bu leen naroon a weer, ka doon def jiw, ka doon def yiw wa mooy jëkk a faatu. Am weer woo xay kon ravitaillement du ñëw, waaye encaissé na ravitaillement yëpp, moom génn àddina. Ka ko doon def daal ne alhamdulilahi rabbil alamin, ay Yàlla, sama jëf ji bu ma jëkkoon a faatu waa ji, fan laa jëm? Sama doom ji aw wërsëg ko mën a defee, xaw ma xolam na ko attanam déet, te kon danaa weeru. Ñu toog ab diir, moom tamit mu faatu. Ba ñu gisantee benn riwaay ba leen gis, daf ni: waaw, yow mii na ci juróom-ñaaru étage, lu la fi yóbbu? Mu ne ko man kay damaa jaaxle. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man de mosuma jëf nekk dara, jëf joo xam ne si teeru naa ko lu dul jënn jëf ci la sama borom yégal ci juróom-ñaar étage yi. Mu ne ko sama xarit moo bokkaloon fu may liggéeyee, ma jëkk koo retraité, mu bañ sama waa kër tiit, ndeke dafa ma doon politique naa ma dee xëy si usine ba, ndeke daa bëggoon weeru dee woon rek mu jël ma ravitaillement te du ma ko xam. Mu dema ko fa tegal ne ma Yàlla bind na man Yàlla maa la ko jox, ma gëm ne Yàllaa ma ko jox. May tamit ma di ko dundee ba génn àddina, sama borom ne ma gëm nga gëmoon ne maa la jox loolu, ci Yàlla jox àjjana ju kaw ji, waaye sa xarit bi moo la ko doon jox. Waaye gëm nga gëmoon ne man Yàlla mën naa loolu te maa la ko jox, te maa la ko jox ndax maa ko ci xiir, loolu ci Yàlla tabali àjjana ji. Ka nga xamee ne si nag moom moo ko doon jëf ne ci ñeenteelu àjjana ja, maanaam ñeenteelu étage. Riwaaya bi ne ko waa yow looy def fii? Mu ne ko man kat sant naa Yàlla, ndax ku bari woon ay tolof tolof laa, waaye ndekete sama mbokk mi nga xam ne dañoo dëkk bokk fu ñuy liggéeyee, mu retraité, ma bañ mu weeru, ma bañ ay njabootam tiit, may jënd ravitaillement di ko nëbb, maa sama doom di ko yóbbul ci guddi gi, waaye di bind leetar naan Yàllaa la ko jox. Sutura soo ma suturaal sama waa jooju ak def gi ma def ngir Yàlla kese, ci la ma Yàlla tabal àjjana ji, waaye yeewu ma ko woon. Ibrahima, def te Yàlla tax li muy am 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 doole, nangu lekk te Yàlla tax moo ko ëpp doole. Ki naan am, ki naan am, li mu am am doole, ki koy nangu lu ko ëpp doole. Ibrahima, bu guddi amut, nu ñuy xamee leeraayu làmp? Bu guddi amut, nu ñuy xamee leeraayu làmp? Kii nangu mooy guddi, kii joxe mooy làmp. Làmp bi li muy leer leer, guddi yow wane leeraay bi. Te guddi àgg na fépp, te làmp am na fu mu yem. Xaa yaa ngi bëgg xam ne wax daal, guddi àgg na fépp, waaye làmp daa am fu mu yem. Xaa kon léegi xam nga wax du leer. Ba tey bool bi nga teg nii, bool bi nga teg nii, ab biir la yor, ñu duy ko ba mu fees. Ñaata loxo ko tiim? Loxo yi ko tiim yëpp, seen biir ak biir bool bu gën a rëy. Moo nag boobu dana duy biir yëpp ba pare des. Kii nangu mooy bool bi, ki ñu yor loxo mooy maanaam mooy koy joxe. Kii joxe daa xiif lool, waaye li xiif di rëy rëy, ki koy leere ko moo ko ëpp maqaama. Dafa mel ni lii ma tiim di Alxuraan ak lislaam ak dugub. Lislaam li muy màgg màgg, Alxuraan li muy màgg màgg màgg, li muy tedd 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 tedd, lislaam a gën a màgg, lislaam a gën a màgg, moo ko gën a tedd. Ndax Alxuraan aw yoon la, waaye aw yoon mënut a si gën a seer dëkk ba mu jëm. Te lislaam mooy dëkk bi Alxuraan, mooy dëkk bi Alxuraan jëm. Yaa ngi dégg? Ab dëkk it lu mu seer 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 seer, bu fa aw ñam newul, kenn du fa fanaan. Nekk lislaam li muy foor foor tamit, dugub a gën a seer, ndax ku lekk doo ko tal. Kon kiy jëf te Yàlla tax am na maqaama mu kay, waaye ki koy nangu te Yàlla tax kese am na maqaama mu kay. Ibrahima, boo ma laajee kiy def ngir Yàlla tax, da war nga maa laaj kiy lekk te Yàlla tax, Parce que nit dana def te Yàlla tax pare kay lekk yàq ko. Damay jóge sama kër xaaju guddi, woo na ne Ibrahima, nga naa ma yaa ngi fee, nga ne waa ma nan day ci bopp koñ bi. Dañu may laa jamono jëkk neexut, 50,000 yi kat jëmmandikoo ko, waaye Ibrahima sàng ma sutura, ndax ñi ma ko war a jox bari nañ te mun maa jox ñëpp, te soo weeree ku ne dafa ne dama koy teggi bala. Kon na nga ko lekk ngir Yàlla, ndax Yàlla tax ma def ko. Nga leen peñu ne ah kee da maase, nga ne ah walaay mooy gor bii la ma fëgg ci guddi jox ma 50,000, yàq nga ñam wa. Man def naa ngir Yàlla, waaye yow lekkoo ngir Yàlla. Xanaa xamoo ne ki may ki koy tagg, bakkaar bu mu ci am ki koy tagg ko ëppale. Maa la wax loolu. Waaw, ki koy tagg ko ëppale, ndax fu may ga egg ki koy tagg ko fi àggale. Boo gisee ñu ne ngeen takkante, te bu ngeen takkante ngeen tëgg ndënd, woote ñëpp yëg ko, dañuy bañ tuuma. Fu ndënd ma àggale sëy ba àgg na fa. Loolu la ñu ne diw la ñuy takk, doomu diw la ñu may diw. Ndënd maa ko fa àggale. Ki nga may jun tam mu dem ba sànn nga wax ko, moo ko fa àggale. Moo tax kuy def ngir Yàlla itam na nga wut koo xam ne boo ko joxee mu lekk ko ngir Yàlla. Ndax dégg wax ji baax, booy def ngir Yàlla na nga seet foo xam ne boo ko fa defee ñu jël ko ngir Yàlla. Waaye koo xam ne boo ko joxee du ko jël ngir Yàlla, bu ko jox, ndax boo ko wutee Yàlla te moom da ci dugg ko du Yàlla. Te su ma xottee perkaal jox la nga dem xala ko sën ba ba mu ñuul kukk, ku ma ni perkaal la ko jox nga ne ko déedéet, dañoo maag moom mu ñuul la sol, yàq na jëf ja. Kon booy jëf ngir Yàlla da ngay fekk kook Yàlla nga jox ko lu jëm ci Yàlla. Booy jëf ngir Yàlla da ngay fekk kook Yàlla, waaw, nga def ko, nga jox ko ngir Yàlla. Waaw, ki ko yelloo te ki xam da ko yelloo ngir Yàlla, soo ko joxee ngir Yàlla dana ko lekk ngir Yàlla. Waaye fekk di def ngir Yàlla fekk ko xam ne dara Yàlla nga jox ko du ko lekk ngir Yàlla, day yàq si jëf. Ibrahima, képp kuy joxe ngir Yàlla lu mu sex safut Yàlla dana ko yàbbi, du ko takkam ci ko mukk. Képp kuy def ngir Yàlla, képp kuy def ngir Yàlla lépp lu mu sex bu safut Yàlla dana ko yàbbi, du ko takkam ci ko. Kiy def ngir Yàlla du lekk benn dërëm bu romb ñeent dërëm yii, ndax dërëm boo ci boole bu ne du saf Yàlla. Dërëm buñ la ko mayut, saraxuñ la ko, donnoo ko, liggéeyoo ko, boo ko sexee du saf Yàlla. Waaye ñeent dërëm yi lépp lu ci bàyyi ko lu ne boo koy leel na nga ko leel koo xam ne si lu mu sex bu safut Yàlla mu yàbbi ko. Kook Yàlla rek. Dara jarut, dara jarut dem fu dara ne nga da ngay wuti dara, defoo fa dara ba jëlee fa dara, jógee fa dara ne di dem, ku daje yow defe ni yaay dara te nga xam wóor na yow yoroo dara, dara jaru ko. Dara jarut dem fu dara ne nga da ngay wuti dara, defoo fa dara lu la may dara, bu jógee fa dara ne di dem, ku daje yow defe ni yaay dara te yow mu leer na yoroo dara, dara jaru ko. Kii wuti dara nag lépp lu mu sax safut Yàlla da ko yàbb, du ko taxamti ko. Ibrahima mënu am sa tonab ceeb romb waa jàkk ji, ñi sol maylu, ñi sol perkaal bu tilim, ñi laaxoo fukk, ñi daal di maraakis yu ñaw, seen doom yi ndekk ne ngemb, seen jabar yi yenu si woo tabal tabal ca yaaba yi romb la, nga dawal ba ci kër ak borom Mercedes, borom étage, ku yori million ne ko Yàlla lay wut mi ngi nii. Loolu du Yàlla, loolu du Yàlla, loolu du Yàlla. Yàlla boo ko yekkal ci ndab yu xóot yi nga ko yekkal, waaye ndab lu jomp kenn du ci yekkal Yàlla. Cheikh Rafa dani hee na ngeen nekk ba ma Yàlla fay wax bàyyi jëf. Kuy tundal aw xuur ngay tundal, waaye kenn fekk aw tund nga di ko tundal. Kuy leel da ngay leel ko xiif, waaye du fekk rek ba wetti nga di ko leel. Loolu du Yàlla.
Dajeeg mag moo xam ne si maase na ak sa yaay, mu romb la, ngay xaar mu sukk jëkk laa nuyu, ndax lan? 2000 ñu ko tax ma jox tant que sukk nuyoo na la doom yaa baax doog ko jox. Waaw, xoolal mère bi romb ma tey nuyu ma, waaye ba ko 10 000 francs yi ma doon jox ngi nii. Kon xam ne 10 000 francs yi ko tax ma jox, jox ko ngir Yàlla, lekk ko ngir Yàlla rek. Da gis fi kilifa diine gu woote ak gàmmu, ngeen baal màq nag, woote ak gàmmu ne Rasulullaay tax ak Yàlla, bindu 150 lettre. Ministre ba benn, premier ministre benn, préfet benn, gouverneur benn, commerçant bu bari xaalis benn, waykat bu benn, caga bu bari alal ba bëgg ko jaay benn, benn benn yi daje. Nga teg sa secrétaire boo xam ne si ab dumburu la boo xam ne si dana ba sa tànk ak dala wupp. Lettre bu ñu nga ne kooku mu diw mu la ah diw jàmbaar la ren. Waaw, da ngay def ngir Yàlla, da ngay tànt ngir Yàlla, da ngay tànt ngir commerce, da ngay dundal islam wala da ngay dundal islam. Dundal islam ak dundal islam du benn. Am ñoo xam ne yow ma xam Yàlla du leen fay islam ndax dañ ko doon jaay biti la ñoroon, pertuñu, dañoo yaxantu, am nañ tonaw, am nañ ci marché, am ci étage, takk ci 10 jongo, fase ñaar yi, fase juróom-ñaar ya, dese ñett ñi ak kañuy ngoro, ndigal ganaar li, ndigal oto bi, mool yi, machine bi, musóor yi. Yow l'islam da nga ko doon jaay, jar na. Yow ma xam Yàlla am loolu dara. Da ngay jëf ngir Yàlla, dundal l'islam, bañ koo dundee. L'islam ne boo ko dundalee da lay solo mbubb mu rafet, koo xool xam ne jëm mu ji kat l'islam a ko solo mbubb mi. Ancien ministre am na, ancien gouverneur, waaye ancien marabout amut. Lu ko waral? L'islam jomb naa fal di folli, waaye bu la falee ba lu bitik, liggéeyal ko jaam Yàlla yi, liggéeyal jaam Yàlla yi, jaam Yàlla yi liggéey ci. Ku ne xam na ni jàkka ji ci penc bi, nun borom kër yi wër ko, nuy ŋàbb ab leetar ako kees di yalwaanal jàkka ji, te kenn yónnu sa doom, kenn mosu yónnu sa doom mu yalwaanal la dépasse. Bi nga takk jabar yalwaanoo, bi ñu ko jël ci gu rey aw nag yalwaanoo, bi nga ngeen sa doom invité daara mbay ak ku mën a doon yalwaanoo, waaye jàkk ji moom dañoo war a yalwaani. Te yéen waa ñi yéen julli jàkk ji, kenn ku ne am na bâtiment, am étage, te jàkk ji moom la ko defar matul bâtiment. Waaye bu fekkee lislaam ngeen dundal kay, bala ngaa tabaxal sa bopp ñaari wila, jàkk ji di benn néeg képp, bu ko yalwaanal. Yéen borom kër yi wër jàkk ji, dajale leen seen alal tabax jàkk ji. Yàlla xam ne lii ngeen def moo tax. Waaye jàkk yu bari Yàlla ko tabaxal boppam, jàkk yu bari Yàlla ko tabaxal boppam, ndax Yàlla lañ laaj, Yàlla lañ jox ñu tabaxee ko. Kon tabaxuñ ko, te jàkk ña ciy julli ñoo ko tabaxal seen bopp. Waaw, noo ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwén déwén, na jëf ji rafet na lool. Waxtaan itam lu ci dëng ngeen baal maax, waxtaan demee noonu, ndax kenn ku ne li ci xelam rek lay wax, te xel ab teen la, gën naa xóotaate. Kenn ku ne sa buum jot, sa buumu teen mën naa ñàkk sa teen la borom, waaye yëpp am ndox. Jotaay bi ñu fi toog na mooy sama waa kër rek a fi nekk. Waaw, daanaka ñi ngeen fekkoon ñu ci bari am nañu ci dolli ko ne, waaye bariwut. Waaw, sa borom faj aju yëpp nag. Te it maa ngi ñaanal Touba Al Azhar mii, Yàlla yóbbu ko ca kanam ca kaw ba mu kawee mboolem télévision ak rajo yi. Yéen ñi ci liggéey ngeen gudd fan màqal ba seen doom wutu leen. Waaw, sëñ Thierno Faye mii maa ngi gërëm ak sant bu baax, ndax liggéey bi rafet na, te it am na ci am maanaam am na ci jom, te it fulla am na ci laxas. Ibrahima Ndiaye itam noonu lay gërëm, noonu la gërëmoon rek la gërëm, lu baax doy. Wóor na wóor Yàlla ne day liggéey bi ngay liggéey, bu ko mag ñëpp ak kilifa yëpp defoon, addina bi réer dana fi sax. Xanaa xamoo ni waxtaan ngajju la, li ko tax a jóg mooy garabu réeroo lay dagg. Yow ku mel noonu, yow sa ngaju lii boo ko wéeru garabu réeroo yëpp, garabu réeroo ak garabu réer yëpp yëpp ay tër ñu def leen bat xambu leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala barakatuh.
Defe naa ne seetaan nañu élément bi, gis ngeen li nga xam ne lépp sëñ Massamba Seck wax na ko, def te la tax. Ba ci nag kooku nga xam ne dëkkandoom la, bokkoon nag moom benn service di liggéey, gis ngeen fi mu jaar ak moom, muy loo xam ne sutura nga ca, waaye def te Yàlla tax a ngi noonu, ndax lépp looy def te Yàlla tax day ànd ak sutura. Sëñ Bassirou Seck.
Waaw, sëriñ Ibrahima, élément bi doy na kiimaan lool. Wax dëgg Yàlla, gis naa ci loo xam ne lu am solo, dégg naa ci yu am maanaa. Am na ci loo xam ne fu mu tudd foo xam ne rek dinaa fa sànniwaat benn kàddu nga xam ne yàgg na nekk sama xel man, muy fi nga xamee ne mi ngi wax ne maanaam def te Yàlla tax, bu fekkee ne Yàlla rek a tax, nee na doo jëli fii romb koo xam ne wóor na la ne amulub añ wala amulub reer, nga xam ne leer na ne ku néew doole la, nga romb ko fa jël la nga xam ne moom nga ne Yàlla moo tax nga di ko def, dem foo xam ne daanaka dara jeexu fa nga di ko fa dolli, nee na loola du def te Yàlla tax. Te dégg naa ci biir waxam it mi ngi wane ne te Yàlla dafa doon koo xam ne ku fiir la, koo xam ne lépp loo xam ne duggoo ca, boo ca tuddee keneen ku dul moom te ne moom a tax, keneen koo ca boole nee na Yàlla bàyyi la ak loola. Te yaakaar naa lépp lu waaye di def te jublu ca ne def te Yàlla tax la, bu ci Yàlla génnee njariñ amatu ca. Kon Serigne Ibrahima, loolu mooy li nga xam ne jot naa ko jànge ci kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Massamba Seck wax. Kon li ñuy def mooy ñu jéem laa delloowaat micro bi, xanaa bari ñu ñooy delloo micro bi rek ñu tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, muy suñu soppe yu góor yi ak yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan. Ni ñu koy defee toujours rek, ni ñuy tàggatoo ak ñoom rek mooy di leen ñaanal jàmm, tey sàkk ci ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm fu mu mën a toll.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck. Sëriñ Massamba Seck, defe naa ne laal na bunt yu baree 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 bari ci biir waxtaan wi ci def te Yàlla tax. Laal na ci ñi nga xam ne dañuy woote ay bis, moo xam bisi cant la, moo xam bisi màggal la, ñu bind ay lettre, def ay communiqué, def ay yëgle. Waaye nag nee na loolu lépp bari na ci loo xam ne defuñu ko te Yàlla tax, dañ koy def ngir dugal ci leneen lu bokkut ak Yàlla. Nee na itam jàkk yi nga xam ne da ngay gis ñuy ŋàbb ay mbuus di wër di ñaanal, di yelwaanal jàkk ji, waaye nee na néewaana nga gis ko xam ne yelwaanal këram. Te nee na kook dem këram tubaarkàlla, pantre ba fa gën a tuuti rek lañ ca def, bu ñu ko defoon ca jàkka ja, jàkka ja mat. Waaye dañuy bàyyi loola nag di yelwaanal jàkka ja. Mu mel ni daal def te Yàlla tax lu war a mat a seetaat la. Waaye comme xam naa ne waxtaan wi moom, li Olof Njaay di wax, li duuf lépp ci nag wi xajul ndoowul benn yoon ci cin li, du nu mën lu mooy gërëm sëriñ Massamba Seck bu baax a baax a baax a baax, gërëm ko, gërëm itam ñi nga xam ne ñoo di waa këram yëpp. Fa tabarakallahu, gis ngeen leen noonu ci plateau bi, sama caméraman bi di Thierno Faye génn leen. Kon loolu itam li muy gërëm rek, li muy wane rek mooy ñu ngi leen gën gërëm bu baax, di leen sant. Ñu xamale ne émission bi nag nii rek la tëddee. Gis ngeen numéro téléphone bi daw ci suuf, loolu mooy numéro bi nga xam ne képp ku ñu bëgg a jot, bëgg am la doole ci waxtaan wi, mbaa loo ci war a wàññi, mbaa noo ko gisee, mën nga ñu contacter ci numéro bi ngeen gis muy daw fii suuf. Équipe technique bi ma àndaloon nag mooy naka jekk équipe technique bi nga xam ne ñoo yore lii di jotaayu Mukallaf. Ci caméra ñu ngi ànd ak Moussa Faye, Thierno Faye. Xam naa Moussa moom tax na sama xel mi lool daal, Moussa daal man jaaxal na ma. Te Thierno di maam Thierno Birahim Mbacke, ku ñu war a mën a bàyyi xel la. Kon ci caméraman ñu ngi ànd ak Thierno Faye, waaye ci réalisation bi ñu ànd ak Serigne Souhaïbou Mar Borom Madiana. Di leen jox nag dig daje ki leen présenté émission bi, seen mbokkum taalibe bi, seen xarit Ibrahima Ndiaye, feggoon ak doomu ndeyam Serigne Bassirou Seck. Di leen jox nag dox daje incha Allah ci beneen émission.